إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci tur sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy wax lenn ci njariñal salaatu ala nabi. Waxoon nañu leen ne salaatu ala nabi bokk na ci ay njariñam mooy ki koy def mi ngi jëf ndigalu sun borom. Ñaareel ba, ki koy def mi ngi dëppook sun borom. Ñetteel ba, mi ngi ànd ak malaaka yi ci def gi. Te it saa yoo ko defee benn yoon am fukki julli yu jóge ci Yàlla ñëw ci yow. Saa yoo julli ci yonent bi, Yàlla fukk yëkkatil la fukki daraja. Saa yoo julli ci yonent bi, Yàlla bindal la fukki jëf ju rafet. Saa yoo julli ci yonent bi benn yoon, Yàlla faral la fukki ñaawteef. Julli ci yonent bi ku koy def lu bari sa ñaan day nangu, rawatina boo ñaan jiital salaatu ala nabi, ñaan sa soxla tegaat ci salaatu ala nabi. Julli ci yonent bi day waral am rammub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day waral yonent bi rammu la. Julli ci yonent bi day tax ñu jéggal la say bàkkaar, suturaal say ayib. Julli ci yonent bi day tax sunu borom fegal la li la yitteel. Julli ci yonent bi day tax jaam bi jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi day wuutu sarax, nga xam ne boo ko dee def te amoo la saraxe, da ngay mel ne yaa ngi saraxe. Julli ci yonent bi day faj xaajo. Julli ci yonent bi day tax Yàlla julli ci yow, malaaka yi julli ci yow. Julli ci yonent bi day laabal kii julli ci moom, te it day tax ñu bégal la ci àjjana lu njëkk ngay faatu. Julli ci yonent bi day tax a mucc ci tiitaange yemal xiyaam. Julli ci yonent bi day tax yonent bi delloo la nuyoo. Julli ci yonent bi day tax a fàttali ko la nga fàtte woon. Julli ci yonent bi day tax jataay bi nga koy defee, jataay boobu doon jataay bu teey te ëllëg du doon jataayu pertaange. Julli ci yonent bi day dàqal ñàkk turu ñàkk ci ki nga xam day julli ci moom. Ku julli ci yonent bi rek turu ñàkk, maanaam turu nay boobu day dañ ci yow, ndax yonent bi moo ne ki nay dëgg-dëgg mooy ki dégg sama tur te julliwul ci man. Kon boo dee julli ci man, boo dee julli ci moom, loola dàqal nañ la ko. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dàq ñàkk. Julli ci yonent bi day tax boroom du juum yoonu àjjana. Julli ci yonent bi day tax nit ki jéggi siraat jéggin mu gaaw. Day tax moom julli ci yonent bi nit ki am aw tag boo rafet ca sunu borom ci diggante asamaan ak suuf. Kon foofu lañ yemoon. Tey ñu tàmbali ci julli ci yonent bi, mooy annaha sababu rahmatullahi azza wa jalla. Julli ci yonent bi day tax nit ki am yërmande sunu borom. Julli ci yonent bi day tax nit ki am barke. Julli ci yonent bi day joxe barke. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax nit ki am cofeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, cofeel gu dappetu, tey yokku, tey fasu, tey fulu laa bëgg a wax, tey fulu. Te xam ngeen ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gëm Yàlla la bokk. Balaa gëmu Yàlla kenn mat, fa faw nga bëgg yonent bi ba mu gënal la sa bopp, gënal la say waajur, gënal la say njaboot, gënal la say soxna. Bu dul loolu sa gëm Yàlla matagul. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral tamit yow noonu nga bëggee yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la. Boo dee julli ci yonent bi lu bari, yonent bi ci boppam da lay bëgg. Julli ci yonent bi day tax nit ki jub, day tax nit ki am dundu xol. Képp kuy julli ci yonent bi sax ak moom sa xol day dund te da ngay jub. Julli ci yonent bi day tax waxtu wu ne ñuy gaaral sa tur di ko tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax am na malaaka mu nekk ci xabrom ca bàmmeelam, saa yoo jullee ci moom mu ne ko diw doomi diw ak diw Julli na ci yow. Kon képp ku la ëpp lu muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo lay ëpp lu yonente bi di dégg aw turam. Julli ci yonente bi day taxit say ndëgg bu ëllëgee ca bu ñu jéggi siraat nga am ndëgg yu dëgër. Julli ci yonent bi daa mel ne sa àq ji dox sa diggante ak yonent bi lu baree bare la, waaye joxe nga ca lu tuutee tuuti, mën caa jëlee lu rëy rëy. Julli ci yonent bi nag foo ko fekk dafa boole tudd Yàlla ak sant Yàlla ak delloo Yàlla njukkal. Julli ci yonent bi loola mu ngi ci biir. Saa yooyu julli ci yonent bi, yaa ngi tudd Yàlla, yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi delloo njukkal Yàlla, yaa ngi def reconnaissance ci sunu borom. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan la bu tukkee ci jaam bi. Waaw, nga xam ne léegi da ngay ñaanal yonent bi, waaye léegi nga ñaanal sa bopp. Rawatina mboolem julli yi nekk ci xidma, lu ci ne moom itam noonu la. Julli ci yonent bi la indi aw turam woo xam ne tur woowu daanaka tagg la, aw kañ la ci aw tagg la, aw kañ la ci moom. Ba noppi su noppee, soo noppee ñaan sa soxla. Julli yi nekk ci xidma yi ci ëpp moom la. Kon yaa ngi ñaanal yonent bi, waaye yaa ngi ñaanal sa bopp. Te loolu xam ngeen ne ñaan nag mooy dëgg-dëgg jaamu Yàlla, mooy ak jaamu Yàlla, mooy jaamu Yàlla, wala mooy yuquk jaamu Yàlla ci ni ko benn riwaaye waxee, boo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bare. Te ñaan mooy ngànnaayal jullit, te jullit ci yonent bi ñaan la. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci meññetam yi gën a rëy, mooy day tax a jokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, day tax gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul nelaw, day tax boo ko saxalee ba mu yàgg, day tax sa ruu fu mu nekk, foo nekk ruuxu yonent bi ànd ak yow. Am na ku ma xam, jëmm ju ma xam, xam bu wér, nee na ma la ko dalee daanaka ay 92, 13, 14 ba jëm 2000, 2000, 2001, jamono jooju day def bis bu jot dana wird 20,002 ci salaatul faati, 22 000 salaatul faati moo nekkoon dogam bi muy wird par bis ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nee na daan gént yonent bi nag lu bare bare, di gént yonent bi, waaye bi ñu agsee ci période 2000 bi, maanaam mel ne gént gëm daan gént yonent bi, nga xam ne saa yu tëddee gént ko dafa wàññeeku, toog ay semaines yu bari gént ko. Loolu jaaxal ko, mu tiit, jàpp ne daa yàqule, jàpp ne daa def bàkkaar ba tax mu taq ba mënut a gis yonent bi. Nee na benn guddi ajjuma, lépp lu ñu wax ne boo ko defee dana tax gis yonent bi, mu def ko, tëdd waaye gisul yonent bi. Ba mu jullee suba ba noppi nag, ba mu yeewoo fajar ba julli suba ba def ay loraatam ba tëddaat nag, tëdd jaaxaan nag, nee na nag ci la génte yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi ñëw tëdd ci kawam, ni mu tuddee jaaxaan, yonent bi tëdd ci kawam, teg dënnam ci kaw dënnam. Nee na muy waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaan ak moom ba yonent bi tàggatoo ne ko maa ngi dem. Mu ne ko ah, man de dama laa gëjoon a gént, gëj laa gis te xamatuma kañ laa lay gisaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li ngay def ci li ngay def mooy julli gi ngay julli ci man ak lim bi ngay julli ci man, soo ko bàyyiwul foo toll sama ruu mi ngi ànd ak yow. Kookee la ko may fu mu toll ruuxu yonent bi di ànd ak moom du dara lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu bari. Te yonent bi lu mu la xibaar ci gént noonu la amee, waaw, ak lépp lu mën a xibaar rek. Kon mi ngi noonu. Ba tey bokk na ci njëriñal julli ci yonent bi mooy li ab sëriñ bu mat sëriñ di def ci ab taalibe, yar ko, julli ci yonent bi day def loolu. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp ay njënd ci àjjana, moo la ëpp ay soxna ci àjjana. Julli ci yonent bi sax dafa tolloog yoolu goreel ab jaam, te goreel ab jaam yool ba bari na lool. Képp ku sax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo tollee ci sukuraat, ah, yonent bi mooy ñëw di la assister. Waaw, foofa nag nga gis malaaka yi di la ñëw di la ndokkeel ak xurul xay ni ñëwal na sa kër ci àjjana.
Wala soxna yu bari ya ci àjjana. Nga xam ne da ngay bokk ca ña nga xamee ne ñoom la sunu borom di wax ne alladina tatawaffahumul malaikatu wala alladina tatawaffahumul malaikatu tayyibina tayyibina yaquluuna salaamun aleykum udxulul jannata bima kuntum taamaluun. Bokk na ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day dàq ak mar, rawatina ci waxtu wi ñu toll ci koor gi ak waxtu tàngoor wi ñu toll ci koor gi. Boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day dox sa diggante mar, maru ëpp. Waaye nag loola nee nañ boo koy def da ngay indi julli ci yonent bi nga xam ne amul baatub Allah, ndax baatub Allah boobu dafa tàng. Waaw, mën nga ne assalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin xayril anam, wala nga ne assalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin mabxuusu ilayna bil xaqil mubin, wala nga ne assalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin ummil amin, wala nga ne wa afdalu salawaati wa asrafu taslimaati ala nabiyi saadiqi wa rasulil muayyadi bi asraaril xaqaa'iqi, wala yu demee noonu. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, lu bari njariñ la. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw, ñu woy ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.